Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Non, loolu foog nga maye ko. Loolu mën nañu ko.
Loolu, bàyyi loolu gars yi.
Lan moo xewoon?
La ilaha illallah. Douzième Gaïndé, gars yi dañoo ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bi, dañoo ñëwoon fii, ñuy dem ci coupe bi pour photo coupe bi mooy ñani quoi. Ñu dem ba ñeneen mooy nervi yi nga xam ne ñoom ñooy garder affaire bi, jël coupe bi yéegal ko ci kaw. Ay jigéen ñu ñëw, ñu may leen ñu dugg, ñu photo coupe bi, ñun ñu ñëw taxaw douzième gaynde la nga xam ne ñooy gën a sonn ci Sénégal suy football, yuuxu bay bëgg a dee. Ah, jigéen ñëw nga jox ko mu photo, ñu taxaw nga naa ñu xaar leen. Ah, waa ji jël coupe bi dem yóbbu ko ci kaw, aj ko ci kaw. Ma ne ko lekkal coupe bi, man maa taxaw ne ko lekkal coupe bi, yow coupe bi lekk ko. Beneen gaañ boo xam ne mu ngi ci suuf, waxuma ak moom, ñëw poñe ma, dóor ma arrêt.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Petite Côte. Tey nag ñu ngi toog ak kenn koo xam ne ni mooy Samba. Yaakaar naa Samba kenn dootu ko présenté fii si Sénégal, muy Yoro 2 si seen YouTube bii maay seen émission La Conquête. Kon nag Samba, na nga def?
Waaw, maa ngi lay nuyu Cek, di nuyu waa Bi Mike Pro, di leen siyaare, di kontaan aussi si invitation bi. Waaw, di nuyu aussi sama waa koñ Yaraax ak waa Dalifort, di nuyu tamit waa Fuuta sama dëkk, waa Cilon Jéeri, di leen siyaare, di leen bëggee, di nuyu tamit Yoro sama papa, waaw.
Tey buñ bëggoon a xam kan mooy Samba, loo ñuy wax?
Waaw, Samba, li ma lay wax, Samba mooy nit koo xam ne Haalpulaar la, dafa jógee Fuuta ñëw Dakar fii pour def fi art bi, nekk ak Yoro, di jouer ak moom, jox ko boppam pour mu jàngal ko, won ko yoon wi, waaw.
Mën nañ xam sa jaar-jaar si aar bi?
Waaw, sama jaar-jaar daal mooy man daal ab élève laa woon di jàng. Dakar laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Benn temps ñu dem Fuuta, waaw, fa laa yeggalee jàng bi. CM2 laa doon jàng. Après ma dem foofu, fekk gars yi nag dañoo bëgg théâtre. Fuuta moom théâtre moom dafa sax, parce que dañuy nekk ci ay bayal rek, jékki-jékki rek def bayal ay théâtre di sans micro di théâtre. Ma ñëw nag bokk ci di imiter Yoro, parce que man gis naa ni pël laa te mën na war naa imiter pël. Waaw, ma dem jël Yoro di ko imiter, di ko imiter, di ko imiter ba affaire bi jàpp nag normal, ñun ñëpp naan ay sa papa la wala du sa papa. Waaw, après ci laa ñëw Dakar fii gis ak Yoro.
Mën nañ xam ban année la loolu?
Waaw, loolu 2017 la woon. Moom boobu laa gis jógee foofu Fuuta ñëw Dakar pour gis Yoro.
Bi nga jógee Fuuta pour ñëw Dakar, ba nga ñëwee pour gis Yoro, mbaa méttiwul?
Non, métti woon na tuuti rek, tuuti, mais du noonu yëpp quoi, parce que ba ma ñëwee, xam nga artiste moom su nekkee artiste bu mag boo xam ne ñëpp a ko ràññee, pour nga am numéro wala nga gis ko wala nga xam fi nga dëkk du yomb, du fu mu dëkk du yomb quoi. Donc ci la xamee ni day def benn émission 2S, xaw ma Good Morning la woon, xaw ma daal, fàtte naa. Waaw, am na benn émission bu mu doon def foofu. Ci laa jëlee benn jour, mardi la doon am, ma jël jógee Dakar Yaraax ba 2S, dem ba foofu, taseeg moom ci buntu bi rek, commencé ko imiter, naa ko Yoro, waaw, dama laa soxla, dama bëgg nekk ak yow. Mu jox ma numéro am, ne ma après dinaa la woo. Ci la ma woo, ñu def benn théâtre boo xam ne pël la, 2018 la loolu, waaw.
Ba ngeen tasee si buntu bi, émotion bi ni mu demee woon ci yow?
Non, ci moom kay la émission.
Wala ci moom?
Waaw, ci moom, parce que moom ba ma gisee dama jékki rek toppandoo ko. Yaro waan kalta mi daro do waa fii mënu ma rëcc tey, li ma jógee Fuuta ba fii pour gis la, mënu ma rëcc. Yoro xool ma rek, taxaw di ŋaan gémmiñ gi di ma xool. Affaire bi da koo yëm quoi, parce que daan dróo ba ëpp quoi. Waaw, foofu nag la ma joxe numéro bi, ñu jokkoo.
Moom la joxee numéro bi, ngeen jokkoo, après ni mu demee?
Waaw, ni mu demee mooy dama ne woon dina ma woo si benn koor boo xam ne pulaar la. Xam nga ñu ne xaal pulaar lañ aussi. Waaw, soo joué si, mun nga joué si olof yi, mais pulaar bi bu ko bàyyi. Donc nag ci la Yoro defee koor Yoro ak Bébé Aïcha. Naa boobu lañ njëkkee def koor pulaar boo xam ne am na buzz, mooy bu ñuy def maak moom koor Yoro ak Bébé Aïcha. Man théâtre yëpp doomam laa ci nekk. Boobu lañ ci dee, lañ ko def 2018, mu toj àdduna bi ci côté pulaar yi, ci côté pulaar bi ñëpp xam ma ci. Donc nag moo ko ci remercier aussi, voilà.
Mais gis nañ ne yaa Yoro dafa am boo xam ne ni moom la ñëpp gën a suivre, moom la ñëpp gën a bëgg, muy Yoro Samba bàyyi naar bi.
Waaw.
Di nga bàyyi naar bi, di nga bàyyi naar bi, di nga bàyyi parier di nga bàyyi
Waaw, wuy ma, yow dangaa woor wala wooroo? Laa ilaaha illallah, waa yow waa.
Samba boobu ban naar?
Waaw, naar bi, soo déggee Samba bàyyil naar bi, Samba bàyyil naar bi mooy donc Yoro daa bëgg a jàngale foofu nañ bàyyi pari foot bi ak kii bi, mise bi ñuy mise si côté jeu yi, jeu kii, mise yi mooy kii pari foot beeg yooyu, bëgguma tudd tur bi quoi. Waaw, donc nag loolu moo tax muy loolu day jàngale noonu. Man maay doomam, moom mooy sama papa, daf ma war a téye ay carte wala carte nee na baaxul, nañ ko bàyyi. Loolu moo tax man damay dëgër bopp, lu ma am dem jël defa ko si naar bi, jouer ko, mise gagné. Yenn saa yi du ma gagné. Waaw, looloo tax mu ñu jouer loolu pour yee nit ñi, sénégalais yi, ñu xam ne loolu baaxul, sa xaalis war nga ko mën a denc, waaw, def ci leneen. Parce que am na ñu ma gis ñoo xam ne nee nañ naar bi lu mu ko lekkal su ko investiroon tabax na kër. Am na ñu may gis ñu koy wax. Donc nag loolu tamit, ah, man daal man nag joué ma naar bi, joué ma ko de, joué ma ko de, dañ ma ko jox rek, rôle la rek ma koy joué, mais man xaw ma sax nu ñuy joué naar bi, xaw ma ko.
Macha Allah, boobu bu joué naar bi may na leen succès, macha Allah. Kon boobu am na solo. Message bi jàll na, bàyyi naar bi. Léegi succès bi yow noo ko dundee?
Waaw, succès bi de dund nañ ko rek ci jàmm ak salaam, waaw. Mais succès tamit te taxuñu changé, taxuñu mel nu ñu meloon rek. Loolu rek lañ mel. Am ñoo xam suñu amee succès dañuy rëy, di nganda ngandalu, xam nga rek, di jaay daal, di jaay star quoi. Waaw, ni moom mën nga am succès te doo nekk fii di nganda ngandalu wala di aveugle nit ñi. Nit ñi suñ la wooyee doo jël, wala suñ la vocalé doo faale, wala ak yooyu, suñ la rombee si mbedd bi di la woo nga leen di mel ni ku leen xamul wala. Waaw, te nit ñooñu ñoo tax nga am succès bi nga am noonu. Ñoom ñoo la seetaan, ñoo la may ay vues, ñoo la may ay j'aime, ñooy commentaire, ñooy def lépp, ñooy jënd seen i connexion di la seetaan. Donc nag man moom succès bi dund naa ko si jàmm ak salaam, voilà, mu ngi noonu.
Yenn saa yi daan nga romb ay nit ña ne Samba te yow doo leen xam. Ñëw woo la pour waxtaan ak yow, wala ñenn ñi yenn saa yi ñu tooñ la, loolu noo ko doon dundee?
Waaw, loolu moom metti na trop nag. Am na fooy dem moom da ngay sonn moom, wax dëgg Yàlla, bala ngay génn si benn, comme ça nga dem si benn spectacle ñu invité la, wala nga ñëw foofu rek di romb gars yi di la kii, da ngay photo woog lu ne, defal ma vidéo ak lu ne, mais da ngay muñ rek. Noonu la rek, Yàllaa la def foofu côté boobu. Ah, yow da nga koy nangu rek, waaw, nga muñ ko rek.
Xam nga photo yeex yooyu, loolu photo côté positif bi, mais am na côté négatif. Côté négatif bi, est-ce que nit mosu la wax lu la metti wala loolu si nga romb wala genre, xam nga fii Sénégal ak yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk, parce que Sénégal moom, xam nga rek, Sénégal moom nu mu mel, yaakaaruma am na benn dëkk bu mel noonu quoi. Parce que fii moom gars yi moom dafa am ñoo xam ne moom dañoo con, am ñoo xam ne dañoo con, am ñoo xam ne dañoo am ay xelu normal. Mais dafa am ñoo xam ne même sooy live da ngay gis nit dugg rek saaga sa ndey te defoo ko dara, defoo ko dara, mu ñëw saaga sa ndey. Xam nga loolu amul sens. Man du ma ko bloqué, du ma ko def dara, mais dama koy bàyyi foofu rek, nay saaga rek, amul problème. Man du ma ko faale. Loolu tamit am na si mbedd yi, da ngay romb nit ki neexu la, neexoo ko yow, mu wax la lu ñaaw, mais man du ma leen faale. Waaw, man ma xamaa sama xeex mu ay jaasi la, moo tax du ma nangoo xeex ak kenn. Waaw, pël laay jaasi laay xeexee moo tax, waaw.
Waaw, mu ngi noonu, ñu ngi toog ak ki nga xam ne ni mooy Samba Pulo Yoro 2, macha Allah, moom nañ am tey, moom nañuy waxtaanal, mu wax ñu mooy kan. Samba, yow sa carrière noo koy gérer?
Waaw, sama carrière ni ma koy gérer mooy maa ngi, man daal maa ngi ci ginnaaw Yoro, ci moom laa nekk. Moom de defe naa moom mooy gérer carrière bi sax. Man moom sama carrière moom, sama lépp lu moom si moom laa ko delloo quoi. Donc nag carrière bi ñu ngi koy gérer, ñu ngi ñaan Yàlla dem ba nekk ci nit koo xam ne ñëpp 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 ràññee ñu ci li ñuy def, ràññee ñu ci li ñuy def, ci li nga xam ne lu nice la, ba ñëpp di ko waxtaane. Waaw, ba ñu dem ba mel ni comme Yoro, comme ñoom Saneex, ñoom ñëpp. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla loolu, Yàlla defal ñu ko.
Ñu na ko Yàlla def. Instant bi mën nañ xam fan ngay dund, ndax yaa ngi Fuuta wala yaa ngi Dakar?
Waaw, man maa ngi Dakar. Waaw, mais man Fuuta moom de temps en temps laa fay dem. Waaw, mais maa ngi Dakar.
Fuuta famille bi moo ne foofu.
Famille bi, waaw, sama yaay moo fa ne ak sama ñoom maam, mais sama papa Yaraax la nekk, waaw. Waaw, tournage yi ñu ngi koy waaj parce que koor gi léegi mu ñëw. Waaw, am na yeneen tamit yu ñuy ñu ngi def ay tournage yu ndaw ndawaan ci TikTok bi rek. Waaw, comme que tournage yu télé yi moom yenn saa yi par ñun moom lu ci gën a bëri ay koor lañ koy def. Waaw, su koor gi jàllee dañuy xool yeneen rek lu ñuy yu ñuy jàpp ba affaire yi ñëwaat, ñu duggaat ci quoi, wala ba produit yi ñëw wala ba projet ñëw, ñu dugg ñu joué ko quoi. Mais instant bi moom ñu ngi waaj koor gi moom. Waaw, bàyyil naar bi moom day continuer incha Allah.
Gis nañ ne koor gi ñu doon joué bari na, mais yéen nañ jox Première, yéen a jël pay si koor gi. Lan mooy secret bi?
Ah, secret bi xanaa nga laaj ko Yoro, man de xaw ma ko, parce que Yoro moom scénario bi lépp loo xam ne suñu see théâtre xam nga lan la scénario su baaxee rek, caméra yi leer, son yu baax, loolu rek mooy affaire bi. Mais Yoro mooy bind scénario bi. Yoro lépp lu muy joué ak ñun moom moo ko bind. Waaw, te scénariste la, dafa aay, dafa mën bind. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, yokk ko, yokk xam-xam bi. Waaw, Yoro moom man daal moom moo yor affaire yi, moom mooy scénariste bi, moom moo xam lépp lu ciy dem quoi. Borom baax la moom, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci li moo xam ne moom moo ñu jiite mu ñu jiite daal neex nañu ñun, waaw.
Mais gis nañ ne joué Yoro yombul, ndax Yoro moom booy joué moom da lay dóor, da lay mbëkk, dañuy gis ne affaire yi dafa originalité ba mu ëpp. Lan la loolu?
Waaw, loolu moom ci moom moo ko indi rek ñu fekk ci ko ci, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla ba ma ñëwee ba sànq wax naa la dama ko jox sama bopp rek ne ko yow jàngal ma. Donc nag ku ñuy jàngal nag ay mbéj da ciy am, ay mbëkk, ay bëñ yu deñ, ay mool yu ñu lay dóor lépp. Parce que théâtre aussi su fekkee da ngay joué nit di ko wax ni yow fii nii dama lay dóor, waaw, kooku soo ko waxee loolu xanaa de soo moytu day jël dàllam yi ñibbi. Parce que su fekkee xam nga ni Yoro nu muy joué dafa metti, waaw, ay dóor, ay mbéj, ay mbëkk, ay lu ne, ay mbot. Su ñëwee ak yow ne la yow tey fii yow yaay wax lii, mu ñëw dóor la, dama lay dóor, dañuy xeex nag, mais dama lay dóor. Xam nga loolu soo ko waxee nit koo xam ne ragal la, danaan day moytu, day nekk di moytu quoi. Affaire bi du nekk originalité. Moo tax gisoo ñuy joué moom su ma waree dóor du ma wax ne dama lay dóor, day ñëw ne ma yow lii ngay wax, mais man après am na lu may def. Mais moom léegi su ko waxee ba damay comprendre, mais damay joué. Mais fu ma damm damay joué.
Ndax fu mu nekk nii yàgg nga moom comprendre nga ko. Mais ban anecdote nga ci am, maanaam nga tourné boo xam métti na, nga benn bés boo xam ne ni da nga tourné mu metti lool, ban la ci?
Waaw, mooy bàyyil naar bi rek, parce que foofu moom metti na moom wax dëgg Yàlla, te da nga koy def di ko defaat. Su fekkee da nga koy def benn yoon mu jeex, mais da nga koy def après ñu defaat beneen séquence, ñu xool ñaari ban moo ci baax ñu jël ko. Loolu nag dafa metti, dafa metti, dafa metti trop sax. Waaw, te foofu da ngay jouer, amul dem naa ni ndox ñëwaat, da ngay jouer ñu coupé, defaat beneen séquence, nga defaat comme nu mel noonu, li nga sol ngay sol, ni nga doon def noonu ngay def. Loolu nag yombul quoi, dafa metti, parce que tournage moom dafa metti. Ku yaakaar tournage dafa yomb, yombul de, dafa metti trop.
Seen tournage yi ñoo di am ay ñaati fan wala?
Waaw, tournage bi Fekh TV moom, Fekh TV moom ñooñu moom dañoo am matériel moo tax quoi. Suñu Medoune Seye maa ngi koy nuyu de passage, borom baax la moom chaîne bi. Di nuyu ñoom Cisco ay caméraman yi, ñoom ay sept caméra ngay gis ñu taxaw, sept caméra. Xam ni loolu su fekkee yow sa lépp taxaw na, nit ñi nga xam ne ñoo war a tourner taxaw nañ, lépp taxaw na, lekk beeg naan beeg yëpp. Xam nga ni ñooñu kon loolu du am sa ñaari fan soo moytu. Donc nag ñun suñu tournage ay 4 jours lay ne, 30 épisodes ay 4 jours wala ay 5 jours rek. Waaw, fajar la ñuy ñëw foofu, après ñu ndékki def lépp, après ñu commencé, waaw.
Waaw, mu ngi noonu, kooku mooy Samba, macha Allah. Kon nag gars yi, ñu ngi amoon ki nga xam ne ni mooy Samba Yoro 2, moom lañ doon waxtaan ak yéen, ngeen lu mu wax yëpp. Di nuyu ki nga xam ne nii mooy Yoro, ñu ngi koy nuyu di ko kontaane, di ko ziar bu baax. Samba, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy maa ngi béggee yéen seen télé bi, di leen siyaare, di leen wax ni gars yi nañ dem abonné ci chaîne bi, abonné leen ci chaîne bi. Chaîne bu bees la, chaîne bu boo xam ne daa bëgg ay abonné, daa soxla ay abonné aussi. Waaw, dem la ngeen jàpp ci chaîne bi, chaîne bi ñëpp ñun ñëpp bokk Sénégal, dem la ngeen jàpp ci, man dinaa ci abonné léegi incha Allahu rabbi. Donc di leen wax ni maa ngi nuyu aussi sama njaatige, sama grand frère muy Adama Ngom, douzième gaynde. Man su ma nekkee ci douzième gaynde, moom moo ma si dugal. Waaw, man xaw ma woon ni sax douzième gaynde am na, parce que man ñële laa doon gis, xaw ma ale Casa, xaw ma moom moo ma dugal ci douzième gaynde. Dafa ma bëgg, dafa ma doon seetaan li jënd sama ñëw ba am ko. Donc dugal ma ci douzième gaynde, këram comme sama kër la rek. Ba saa yu ma ñëwee lu ma neex laa fi def, comme man maay borom kër gi. Donc nag Adama, ñu ngi lay siyaare di la bëggee, Adama Ngom, Séri Juma, ñu ngi nuyu tamit Juma, ñu ngi lay wax ni Yàlla na leen Yàlla may rek jàmm ak salaam, def ci njaboot gi barke. Di nuyu aussi sama mbokk Haalpulaar yi. Waaw, on calminaama banndiraaɓe haalpulareeɓe, mi salmini kala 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 haalpulaar to waawi wonde e nder duule Baba Adama, on calminaama. Mi salmini Cilonaaɓe aussi. Mbiɗo salmina kadi grand monsieur le ministre. Dafa am sama benn doomu baay boo xam ne dañ ko def ministre, Macky Sall moo ko def ministre, muy Moussa Bocar Thiam, moom mooy maire Ourossogui.
Waaw, Moussa Bocar, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal, macha Allah, yéen bi yéen na oyof.
Amiin. Moussa Bocar Thiam, a wiyaama yo Allah hokku juutde balɗe moƴƴude battane, yo Allah hokku jokkidde faandaare ma, ya barke Salatul Fatiha. Di nuyu waa Thilogne, di la wax ni Dañoo am benn 72 heures boo xam ne dañ koy def ci lañ quoi. Ñu ngi leen ci invité yéen waa télé bi ngeen ñëw le 23, le 24, le 25 décembre incha allah rabbi. Chaque 2 ans dañ koy def. Waa TAD ñoo koy def foofu ca ci lañ la ne association bu mag la. Waaw, ñoom Baba Maal, ñoom Ismaïla Lo, ñu bëri dañ fay ñëw quoi. Voilà, mu ngi amee ci lañ chaque non sa décembre bii di ñëw, le 23, le 24, le 25 décembre incha allah. Di leen ci invité yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen découvrir kii bi, spectacle bi mu neex, nit ñi wane cosaan, wane seen aada, wane lépp. Waaw, ñu bëggee après. Waaw, mu ngi noonu, ñu di bëggee nag waa Yarax aussi, di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom laa nekkoon ca néeg fële ca Dalifort, ñoom Amadou Mangane, ñoom Seydou, ñoom ñëpp. Di bëggee sama yaay, di bëggee sama papa, samay rakk, ñoom ñëpp nuyu naa leen. Di nuyu aussi ñoom Eva, ñoom Daba, ñoom ñëpp daal, ñi nga xam ne daal ñëpp ko xam ne xam nga ma te xamante nañ, maa ngay bëggee di la siyaare. Waaw, xam nga rek su ma limee damay juum, moo tax te télé la, temps bi bëriwul. Ñu ngi leen di siyaare, di la siyaare yow it Cek, kontaan naa ci yow, di la wax ni sa événement bi, sa final bi, incha allah rabbi dañ fa teew bu soobee Yàlla, dimanche le 3 incha allah dañ ko parrainé benn final. Waaw, fii nii ci Ngëriñ Bambara. Donc nag dañ fa ñëw incha allahu rabbi. Bégg naa leen, di béggee Kara aussi, sama nit la, caméraman bi.
Waa Cilon, kon na ngeen ñu xaar. Waa Cilon, di ngeen ñu xaar, dinañ fa ñëw incha allah le 23, le 24, le 25. Na ngeen ñu xaar, dinañ fa ñëw foofu sa Cilon 72 heures yi. Kon waa Cilon ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen wax seen doom a ngi nii, ngeen jàppale ko nag bu baax a baax, ndax fu mu nekk baax na. Waa doo am benn anecdote bu ma lay wax rek. Douzième gaynde boobu nga doon wax sànq, si laa la bëgg a indi tuuti. Douzième gaynde dafa mel ni mos nga si am benn tolof tolof la.
Waaw.
Lan la woon?
Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Non, loolu foog nga maye ko. Loolu mën nañu ko.
Loolu bàyyi loolu yaay.
Lan moo xewoon?
Laa ilaaha illallah. Douzième gaynde, gars yi dañoo ba Sénégal jëlee coupe d'Afrique bi, dañoo ñëwoon fii, ñuy dem ci coupe bi pour photo coupe bi mooy ñani quoi. Ñu dem ba ñeneen, mooy nervi yi nga xam ne ñoom ñooy garder affaire bi, jël coupe bi yëgal ko ci kaw. Ay jigéen ñu ñëwee, ñu may leen ñu dugg, ñu photo coupe bi, ñun ñu ñëw taxaw douzième gaynde la nga xam ne ñooy gën a sonn ci Sénégal suy football, yuuxu bay bëgg a dee. Ah, jigéen ñëw nga jox ko mu photo, ñu taxaw nga naa ñu xaar leen. Ah, waa ji jël coupe bi dem yóbbu ko ci kaw, aj ko ci kaw. Ma ne ko lekkal coupe bi, man maa taxaw ne ko lekkal coupe bi yow, coupe bi lekk ko. Beneen gaañ boo xam ne mu ngi ci suuf, waxuma ak moom, ñëw poñe ma, dóor ma arrêt, ma dóor ko arrêt mu naaj. Man dóor na ma gaañu, waaye man maa ko dóor mu gaañu. Waaw, mu poñe ma nag, su ma ba ma poñe.
Mais poñe bi garaawoon na de.
Ko daa garaaw de.
Loo si sentir?
Kooku am na doole. Lu ndaw la, mais noonu la ma poñee, jàpp ma. Man sama am na li ma takkoon fii, benn fas pour sama bëñ da doon métti fii, daa dem ba dagg ba am benn kii. Waaw, sa waay nag moo sotoon. Ma ne ko non, mu ne daa sot. Ma ne ko kenn sotul. Mu sot, mu ñëw, mu ne ma man maa sot. Ma wala foo sote gisuma la. Mu ne man dompat naa ko.
Waaw, dompat su sot la, macha allah, ndax gars yi ni ñu toloon, man ma woon a jàkkaarloo waa ji, mais dompet bi ma ko dompet si la ba ma ko dompetee la bàyyi sa waay. Waaye di nuyu nag ñëpp.
Mais sa waay ba après Adama nee na ma suñ ko bañ ko wanee ni man la, dafa rus ndeysaan. Xam nga xàmmee wu ma woon quoi.
Waaw, parce que waa ji ku la bëgg la, da lay seetaan moom.
Waaw.
Mais xamul woon ne yow la.
Ah, dëgg Ah, dëgg.
parce que yooyu day arrivé. Moo tax nag ñu mel ni yéen, foog ngeen di am xoli muñ, di bàyyi yenn muy jàll.
Waay waay waay, man kay su ma defoon dara du ma ko def dara, mais daf ma dóor, ma dóoree nag mooy il faut ma fayu. Dóor bi daa metti de.
Macha allah, kon mu ngi noonu, ñu leen di tàggu si seen rek bi maaj, comme ni ma ko waxee, seen émission La Conquête ak seen doomu ndey MC Cek. Macha allah, di nuyu comme ni nga ko waxee rek waa douzième gaynde, di leen béggee ñu bokk ko. Waaye di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Adama Ngom, sa xarit, dugal la si douzième gaynde. Kon Ada, ñu ngi lay nuyu, di la béggee, di la kontaane, di nuyu soxnaam Juma, waaye di nuyu tamit sama soxna Ndey Maguette Ndiaye, moom tamit madame Sène. Ñu ngi nuyu ñëpp, di kontaan si ñëpp, di nuyu waa Ngariñ Séeréer, waa Ngappor, waa Somone, waa Petite Côte bi, bàyyiwuñu kenn, di kontaan si ñëpp. Samba, tey kontaan naa si ni ma toog ak yow. Su ma sañoon nag nga may ma benn tëj.
Waaw.
Waaw, parce que loolu mënu see ñàkk.
Waaw.
Parce que ku xam Samba xam na Samba day yëngal, te ma bëgg nag nga may ma boo xam ne nii moom nañuy tëj, te mooy ma la wax rek, bii mooy premier numéro. Nga ñaanal ñu tamit.
Waaw.
Macha allah, ñu joxe fi rek.
Incha allah.
Law ba faw.
Day law incha allah. Waaw, li ma leen di may mooy benn kii la woon, benn gan boo xam ne séeréer la. Séeréer yooyu nga xam ne xam nga rek dañuy dawal saret yi, ñoom ñoo ñëw suñu kër. Donc nag sama papa moom, xam nga suñu kër ñun dafa am ay kaña, benn kaña bu ñu sonal boo xam ne ma ngi fa. Donc nag waa ji ñëw na ak dàll yi, ndekete dàll yi dafa camembert. Sama papa toog ba ci yàgg, mu ñu toog comme ñu toogee si salle bi ne rek, Sama papa dugg si, odeur bi ñëw si moom. Sama papa ne moo Samba, kaña gi kañ la dee? Ma ne ko kaña fii, kaña deew fi de papa. Ma ne ko xoolal dàll yee nga xool. Mu dem xool dàll yi, ndekete séeréer bi dàll yee camembert. Waaw, ak waa ji nga xam ne moom dafa ñëwoon seet suñu kër. Moom nag waa ji dafa sonn. Waa ji xaw ma fan la jóge, xaw ma Burkina la jóge si oto biis, xaw ma semaine la def ci yoon bi. Waa ji ñëw na, ñu ne ko tëddal ci kaw lal bi. Mu ne non, non, moom day ruus na tëdd si kaw éponge yi quoi. Ñun ñuy tëdd ci kaw ci karo yi quoi. Mu dem tëdd ci karo yi. Ba mu tëdd ci karo yi, ñun ñu ngi tëdd, mais ñu ngi gis loo xam ni mu ngi vivre, xamuñu luy vivre, xamuñu lan mooy vivre. Ñu ngi tëdd rek, mais suñu yaram yee ngi def vur vur vur, xamuñu li lan la. Ndeg ñu yeewu fekk karo yi dañ. Ndekete waa ji moo doon xaran xaran yee wekki karo yi quoi. Waaw.
Yaa ko fekkee woon?
Waaw, suñu kër la.
Kon gars yi, mu ngi noonu, koo koy Samba, macha Allah, di leen béggee, di leen kontaane. Sama caméraman, maa ngi lay béggee, di la ziar, di la ñaanal. Waaw, di wax rek mu ngi noonu.